Li ñuy wax mbërëk wala baax wala reegal te lu Yàlla bind jigéen bu tolloo ci di ko gis, mu di ko gis ba muy weesu waxtoom ko war a gis, bi deret ji génn ci sawukaayam rek noonu, nga xam ne wéradi waralu ko, am doom waralu ko, ndax bu ko am doom waralee day tudd dereti wasin, su ko wéradi waralee ñu ne dereti jàngoro la. Waaye ni ko Yàlla bind daal, deret ji génn ci moom di génn ci moom ci waxtoom ca tolloo ba mu koy weesu, deret jooju daa bari àtte ci lislaam, muy ci wàlluk jaamu Yàlla, muy ci wàlluk lu mel ne iddawoo yooyu, moo tax ñu koy jàngale ci téere yi. Day wax ci dog bi nag moom lu ci aju ci wàlluk jaamu Yàlla. Dane jigéen ñi gis baax, boo ko seetloo ci àtte jaamu Yàlla rek moom mën nañ koo def ñetti xaaj. Jigéen ji nga xam ne bii yoon la njëkk a gis deret jooju, ak koo xam ne gis na ko gisati ko, ak koo xam ne daa toll ci ëmb nag ba noppi gis ko. Li ci ëpp sax ku ëmb moom du gis reegal, waaye nag mën naa am mu ëmb ba noppi gis ko. Ñett ñooñu daal li ñu bëgg a wax kenn ku ne lu ci àtteem. Koo xam ne bii yoon la njëkk a gis baax, mën naa jekki-jekki ne sotee daal di jeex fa saasa. Mën naa am itam ab diir bu mat fan ba ñaari fan ba ñett di wéy, waaye daal lu mu yàgg-yàgg moom du ëpp 15 fan. Su amee 15 fan te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu di jullee ko woor aka def yépp mel ne ku gisul baax. Ki nga xam ne moom gis na baax dellu ko gisaat, moo gis na ko gisati ko te tolluwul ci ëmb, kooku day seet fan ña mu daa am deretam jeex ba xam tey jii bu ko amee deretam dana jeexam déet. Su amee fan yooyu mu daal di jeex na mu daan jeexe, loola kon leer na nàññi. Su amee nag fan yooyu di taxul deretam jeex nag, kon na ci yokk ñetti fan wóorloo ko ba xam. Bu ñetti fan ña jàllee nag te taxul deret ji jeex, na jàpp ne kon jàngoro la. Kooku nag ñaar la, ndax mën naa doon jigéen joo xam ne takk na ne mboolem yoon yi mu gis baax yépp ñeenti fan lay doon. Kon kooku ñeenti fan rek lay jàpp ci bi yoon. Su ko amee te deretam jeex baax na, su ko amee deretam jeexul nag mu teg ñetti fan muy juróom-ñaar. Su juróom-ñaari fan yi matee nag moom te teewul deret jay génn, mu jàpp ne jàngoro la, daldi sangu di jullee ko woor ak joteeg boroom këram bu ko soobee. Bu dee na koo xam daa wuute, am na yoon yoo xam ne ba mu gisee deret daa doonoon ñetti fan, am boo xam daa doonoon ñeent, am bu mu doonoon juróom, kon day jàpp lim ba gën a bari. Bu tolloo te gis baax day jàpp rek juróom yi gën a bari. Su amee juróom tam jeex loolu baax na, bu amee juróom te deret ji jeexul nag mu yokk ñetti fan mu juróom-ñett. Gannaaw ñetti fan yooyu nag moom ba deret ji jeexut it na jàpp ne jàngoro la, daldi sangu tey jullee ko woor ak def yépp. Waaye dañuy jàpp nag ne lu yàgg-yàgg deret jooju mënta ëpp 15 fan. Koo xam ne moom gis na baax gisati ko gisati ko, waaye yoon yépp daa doonoon 15 fan. Su amee 15 ci taxul deret ji jeexit du ci yokk benn fan, day jekki-jekki sangu rek tàmbalee jullee ko woor. Koo xam ne itam dafa aada woo am 14 fan door a jeexal bi yoon nag mu am ko te jeexut, da ci yokk benn fan rek mu yem ci 15. Koo xam ne itam dafa baaxoo am 13 fan deretam jeex tey nag mu am ko te jeexut, day yokk rek ñaar, waaye du mën a yokk ñett, ñaar rek lay yokk. Kon jàppal ne kooku nga xam ne gis na ko gisati ko lu yàgg-yàgg gën jaa bari deretam mënta weesu moom 15 fan. Te nee nan la bu fekkee dafa am lum aadawoo loo xam ne àggul ci 15, bu ko amee te jeexut te ci yokk rek ñetti fan, lu may nga xam ne bu ci yokkee ñett mu bëgg a weesu 15, kon da ci yokk lam ca mën a yokk rek tam yem ci 15, ni ñu ko leerale léegi.